أسير مع الأبرار حين أسير وزن الرداء أني هناك أسير.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taal, ñu ni seet ci kàddu gi si Modou Lassir, ñu di seet ci seen it bi ñu tuddi Ëttu Xam-Xam ci kàddu gi si Modou Lassir. Ñun ñu ngi ci juróomeelu jotaay bi tey, ñu dégg ci guddik ajjuma. Ñu ne diggante gee ak timis, ku ci julli ñaari rakka nga jàng ca Fatiha ak Isaa sulsilati ardi 15 yoon, Yàlla dana ko fegal mbugalum bàmmeel. Mu ne loolu ñu ngi ko jëlee ci Seexna Sanusi, mu ne alayhi sarmadan ridal xuddusi. Mu ne ba tey ci guddik àjjuma, gannaaw bi timis jàllee, diggante timis ak gee, ku ca julli 10 rakka, nga jàng rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha ak qul bi rabbil xul huwallahu ahad 10 yoon, da nga mel ni jaam boo xam ne 12 at danga ko woor, te koor ga danga taxawee guddi yi ak bëccëg yi. Mu ne jëlee nañ ci Jaabir Ibnu Abdullah, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku julli ci guddik àjjuma gannaaw timis ak gee, mooy diggante timis ak gee rek, ku ci julli 12 rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha ak xul wala ahad ak Falaxe Naas yi 10 yoon, da nga mel ni jaam boo xam ne 12 at yoo xam da ko woor te daa taxawee bëccëg yi ak guddi yi. Mu ne am na geneen julli goo xam ne Kasir Ibnu Salamata moo ko wax. Mu ne ku julli 10 rakka gannaaw ba nga jullee ca mbooloo ma ci guddi àjjuma gi, ne rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha ak xul wallahu ahad ak Falaxe Naasi, dina soo paree nga def safa witar, nga tëddee sa wetu ndijoor te nga jublu xibla, da nga mel ni ku dundal guddi Laylatul Xadar ci jàng alxuraan ak julli ba bu set. Mu ne jëlee nañ ci an Kasir Ibnu Salmata an Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu xaala xaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne képp ku julli guddi àjjuma ci mbooloo ba pare ca guddi ga nga julli ñaari rakkay sunna, mooy nga julli 10 rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca Fatiha benn yoon, xul walla ahad benn yoon, Falaxe Naas benn yoon, soo paree nga def safa witar, nga tëddee sa wetu ndijoor jublu xibla, nee na da nga mel ni ku dundal guddi Laylatul Xadar. Mu ne te ba tey tamit digle nañ tamit ci almutar kintaana te mooy yonent bi ñu bëri lu ñuy julli ci fi laylatiha wa yawmiha mahma tafi min salaati sarmada alayhi salla wa sallama alayhi salla wa sallama alin alayhi. Nee na digle nañ tamit nit ki di bëri lu muy julli ci yonent bi, rat na guddik àjjuma ak bisu àjjuma. Mu ne jële nañ ci yonent bi mu ne ak siru bëri leen bi salaatin xalaya, mooy ci ay julli ci man, fi laylatil xarraayi wa yawmil ashari laylati juma wa yawmi jumati, te mooy guddik àjjuma ak bisu àjjuma. Loolu moom téere sunna yëpp rotal nañ ko ci guddik àjjuma ak bisu àjjuma, sopp nañ ci nit ki muy julli ci yonent bi. Julli ci yonent bi ay xeet yu bëri la. Salla wa sallam ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi abi bilal xadra simi jaahi wa ala alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala qadri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi boo tamit yooyu yëpp ay xeetu julli la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ba tey ci bisu àjjuma, ci yoor yooru àjjuma, képp koo xam ne julli na ca 10 rakka ak ñaar, te mooy baa ñaar la waaye fukk, mooy 10 rakka ak ñaar. Nee na képp ku ko ca julli, su borom dana ko defal alf asanaat, 1000 rafet rafet, wa miateeni, 1200 ci ay rafet rafet.
Waaye dana ko dindil tamit ay ñaawteef yu toll noonu ci ay bàkkaar, waaye dana ko yëkkati tamit kem lu toll noonu ci ay daraja. Ndi képp ku julli juróom-ñetti rakka tamit, nee na Yàlla dana ko defal lool, te suñu borom tam dana yëkkati aw turam. Nee na suñu borom dana ko defal te samaane xaaf tamit, mooy 180 ci ay daraja, ci ay daraja. Yàlla tamit dana ko jéggal ay bàkkaar tamit ci lu toll noonu, te Yàlla du ko gàcceel mukk. Nee na képp ku julli tamit lu mel ni daalu rakkaat, ku julli ñeenti rakkaat tamit, Yàlla dana ko yëkkati tamit daalu xaafin, te mooy 400 ci ay daraja. Ëllëg yomal xiyam te dana am ca ajjana, ci digg ajjana lay am ab makaan. Nee na loolu Seydina Jilaani moo ko solo. Mu ne jasaaw Yàlla na ko fay an naa ci ñun rabbana sunu borom xayran yiw, kama sax saxa comme ni muy dindi an naa ci moom, kama sax sax comme ni muy jax-jaxale an naa ci moom rek, bidaa tam bidaa maa la xama ànd ak gumba. Mu ne jëlee nañ ci an Aliyu Ibnu Husayn, ne jëlee nañ ci Ali Ibnu Husayn an abi an jaddihi ridwanullahi anhum. Mu ne xaala sami'tu annabi sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa yonent bi mu wax ne fi yawmi juma, ci bisu àjjuma, maa min habdin muminin xaama isaa talaati samsu wartafaat xadru rumhi aw aksara min salika fa tawaddaha fa asbaxa al wudu wa salla subhanahu duha rakatayni imaanan wa ihtisaban ila kataballahu lahu mi'atayni xasanaat wa ma anhu mi'atayni sayiat. Wa man salla arbaa rakaat tamit rafa allahu taala fil jannati arba miatin darajat. Wa man salla saman rakaatin rafa allahu taala fi jinaani samania miatin darajat. Mu ne yonent bi, mu ne jëlee nañ ci Ali Ibnu Husayn, mu ne dégg na ci yonent bi mu wax ne bisub àjjuma bu jotee yoor yoor, képp koo xam ne jàpp na njàpp mu sell, mu julli ñaar rakka yoor yoor ànd ak gëm Yàlla ak dëggu, lu dul ne Yàlla ci boppam dana génn ci ba mixatay ni xasanaat, nee na 200 rafet rafet Yàlla dana ko bindal, waaye effacé ko 200 ñaaw ñaaw. Mu juri yor yor, rawat na yor yoru àjjuma. Mu ne képp ku julli ñeenti rakka ci bisub àjjuma, Yàlla dana ko yëkkati ci àjjana arbaa miat, mooy 400 ci ay daraja, 400 ci ay daraja la ko Yàlla di yëkkatil ci àjjana. Mu ne képp ku julli juróom-ñetti rakka tamit, Yàlla dana ko yëkkatil ci àjjana samaniya miatin, mooy 800 ci ay daraja. Wa man salla, képp ku julli isnatayni asara, fukki rakka ak ñaar nag, kataballahu taala alfan wa miatayni, 200,000 ci ay rafet rafet. Mu ne képp ku julli fukki rakka ak ñaar nag ci yor yoru àjjuma, Yàlla dana ko defal 200,000 rafet rafet, waaye effacé ko 200,000 ñaawteef. Waaye Yàlla dana yëkkati ci àjjana defal ko 200,000 daraja ci àjjana. Su borom dana ko defal 200,000 daraja ci àjjana. Kon mbokk yi, yii nii yu ama am solo la yoo xam ne nit kuy dund ne ci àdduna war na ci bàyyi xel ngir dund gi jaxasoo gi nga xam ne jaxasoo na ko. Kon demee ni mën nañoo taxaw foofu ci àjjuma googu nga xam ne ci lañu toll rek. Bu dikkaatee ñëw ci juróom-benneelu jataay bi, yeggale li des ci naafile yi àjjuma googu. Kon day mel ni ci kàddu gi Sëriñ Modou Lo Assirou la woon ci juróom-benni fan ci weeru safar, di weer wi nga xam ne mooy safarul xayri, di weer wi sëriñ mag bi woote woon ak sant Yàlla, te mooy layin sakartum laa sidannakum wala in kafartum inna azabi la sadid. Loolu Alxuraan wax, képp ku sant Yàlla dool, waaye ku xalab Yàlla duma la. Kon Yàlla nañ dugg ci sant goo xam ne day ànd ak jaamu Yàlla, goo ànd ak sunna, goo xam ne doon na benn caaxaan ak i fóore, tam tege ci jàngal Alxuraan ak xasida ak lépp lu dagan ci lislaam, tam tege ci jàngal Alxuraan ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra way ni Ahmadu googu Sëriñ Tuubaa wax, yéen ci dugg te daray Riirum àdduna ak i caaxaan ak i fo ak luy tax nit perte, ñu bañ ca dugg. Ndax yoonu murid, Sëñ Tuubaa daa waxoon ne amul génn, boo xasee dugg rek yaa ngi ci biir. Moo tax loolu dëng dëng faaw ñu jubbanti la rek nga duggaat, nga nekkaat ci yoon yi, ndax ku dugg amul génn. Kon Yàlla na ni ci biir te nekkee ci ndigal te bàyyi tere te bañ di dëng ba ñuy jubbanti. Ñu wax ne asiru maal abraari xiina asiru wa sannan huda anni unaka asiru o yara husaara li sayatini wal hawa wa inni li rabbil arsi jalla asiru asiru ila sil barri wal barri abidan wa lastu ilal fujaari awdu asiru ala man bi xajjaana minhu mun siran sara taxisu aysu asiru. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.